Jaajëfal naa yéen ñi suivre Buzz TV. Non, Yàlla xam na ay ree daf ma jàpp, mais du niveau sax entre Ngoné Saliou ak ki nga xamante ne moom moo di Abdou Karim Gueye. Mais kii nakate jarul topp, kii dafa am problème ak xolam, kii li ko dal moom metti, kii problème la am ak xolam. Kii dem na bay jël Cheikh Yérim Seck di ko tëkkale ak Ousmane Sonko pour wane na rek xol bi li muy sentir, xol bi li muy sentir ci tàng. Actuellement kii dafa am problème ak boppam, c'est-à-dire que mooy ñun nañu sant Yàlla sax ba deewul ci ñi doon xeex. Bu ko defee Sénégalais jël ko di ko def euro, di ko def ay livre naan dafa xeexal Sénégal. Mais nakate ku yónni yàgg rek di nga gis résultat. Kii yàgg moo tax Sénégalais yi découvrir li nga xamante ne moom moo di jikkoom, ba mu dem di jël ñi rey 80 personnes di leen tëkkale ki nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk tey. Kon moom mu ngi jaay intellectuel te kon dañ koo manipuler woon. Non, kii les fous. Nañ dem déglu li mu wax, après ñu déglu Ngoné Saliou. Suñu paree ci fin bi dinaa ci def jàngat bu ama am solo. Let's go.
Fallou, va voir les vidéos de Cheikh Yérim Seck. Comment Pastef nu ñuy réussir dénigrer nit. Xam nga Cheikh Yérim Seck, xam nga man, ok, Cheikh Yérim Seck lan lañ koy jiiñ? Dañ la fa violé xaw ma. Loolu la ñuy wax. Sonko lan lañ koy jiiñ?
Loolu lañ koy jiim.
Lan lañ koy jiiñ? Da nga ragal am violé.
Adji Sarr sàkku la ko jiim ak menace de mort.
Non, mais nii da ngay bëgg a dee quoi. Xoolal li ñuy jiiñ Cheikh Yérim Seck. Di ko taqal naan Cheikh Yérim Seck dafa violé, dafa dem ci xale bu jigéen, dafa nangam nangam. Mais loolu dañuy jiiñ Sonko de. Sonko loolu lañ koy waxal. Dara leeru si. Dara leeru ma si man, ay wax rek lay dégg. Waaye léegi man en tant que jullit, li ma bénéfice de doute bi may may
Sonko.
Sonko, léegi lu tax ba dama ko may Cheikh Yérim Seck? Léegi yaay Sonko dafa gën yaay Cheikh Yérim Seck. Léegi su fekkee si wax ci analyse politique wala ci taxawaay politique, gis naa ni Cheikh Yérim Seck li mu waxoon yëpp gis naa ko. Mooy ñii dinañ ñëw, bu ñu faloo Diomaye dina nekk président, dina def Sonko premier ministre, mais su ko defee premier ministre, Sénégal day taxaw, dara du dox, parce que Sonko dafa yàq image Sénégal. Léegi Yérim Seck waxoon na ko avant ñoom ñu génn prison bi.
Moo tax Sonko mënut a voyager nga jàpp ni.
Mais Yérim Seck dafa waxoon lii, c'est que dama bëgg Sénégal yi nañ dem ñu xoolaat ay propos Yérim Seck, Yérim Seck doon wax, analyse Yérim Seck yi ni mu pertinente politiquement, géopolitiquement. Li Yérim Seck waxoon yëpp, Yérim Seck daa mel ni Selbé Ndom, ni mu ko waxee noonu la amee. Mais ñoom dañoo bëgg lan moo tax ñu ne ñu bu leen déglu Yérim Seck? Parce que Yérim Seck côté mœurs la, dafa nekk ni koo xam dafay kii, dafa nekk xale yi jigéen nangam nangam. Waaw, Sonko mi ñu fal def ko premier ministre, tax ku jóg ñu saaga la, moom tey côté mœurs lañ koy jiñ. Te pourtant Yérim Seck wax na ñu gis, Sonko mi ngi wax ñun gis ñu li mu wax. Est-ce que comprend pas lu expliquer? Léegi lan mooy raison wu tax man lan laay yebee Yàlla man ba Yàlla won ma ma gis ni Sonko mi li mu waxoon du dëgg, Yérim Seck li mu waxoon gis naa ko, man ma topp Sonko bàyyi Yérim Seck? Loolu dina sant ma loolu, sama sincérité mayu ma lool, mayu ma lool. Damay taxaw ne Yérim Seck baal ma àq de, ndax li nga waxoon yow gis naa ko. Waxoon nga ni Sonko mii dina nekk, bu nekkee premier ministre Sénégal dara du dox. Waxoon nga ni ñii bu ñu amee accès ci pouvoir bi dara nangam nangam. Waxoon nga lu bëri ci politique bi. Sonko dafa waxoon ni su ñëwee, su amee majorité Assemblée nationale day criminaliser homosexualité. Sonko dafa waxoon ni Sweet Beauté dañ ko comploter. Léegi am na pouvoir, am na pouvoir, nee na mooy man mooy téye justice bi te nanguwul ñu àtte affaire Adji Sarr, àttewaat ko. C'est-à-dire yooyu yëpp léegi man dama naan ah, xam naa laay def léegi man attention, léegi damay demaat ma dégluwaat Yérim Seck. Dama la wax ne dama wax Sénégalais yi ne leen man dama dem di dégluwaat Madiambal Diagne, ay audio Madiambal Diagne.
Mais Karim, est-ce que Sonko bañ na?
dama dem di dégluwaat Yérim Seck, xaaral ma Dama dem di dégluwaat ñëpp ñoo xamante ne ñoom dañu doon wax naan ñii bu leen déglu ay fenkat lañ, moo ci dul waxkatu dëgg.
Ok, waaw.
Loolu moo ma dal ci Pape Malick Ndour. Pape Malick Ndour, ku ma waxoon ne Pape Malick Ndour il est pertinent, amee na xam-xam nii, du ma ko gëm. Parce que dañ ko dénigré, tilimal ko ba ma jàpp ni kii nii ku ko déglu sax da ngay déconner quoi. Pape Malick Ndour ëpp na, mais xoolal léegi, xoolal Pape Malick Ndour. Ban image la Pape Malick Ndour di jox? Waxalal Yàlla rek. Dangay gis xarañte, dangay gis xam-xam bi mu am quoi. Ak ni mu maîtriser affaire yi muy wax. Donc léegi nag fii ñaar moo fi nekk: soit tu es sincère wala nga faux. Soit tu es sincère wala nga faux. Faux mooy nga gis dëgg gëm ko, te Yàlla nag chaque instant Fallou day communiquer ak yow. Dina leeral dana Yàlla bu la waxee boo tax Yàlla ñun ñëpp lay waxal. Dieu nous parle à travers les autres. Léegi yow su la neexee nga tànqam lu Yàlla di wax, nga topp sa bëgg-bëgg, wala nga sincère au fond de toi, nga topp la Yàlla di wan. Te Yàlla wan na ma ni ah ñoom fenkat bi, ñoom li ñuy fen yi ñuy jiiñ Yérim Seck ci ñoom la nekk. Bu dee mërs la nag moom, loolu Yàlla moo xam. Su ma nangulee Sonko ni deful dara rek wala dara wóoruma si rek, noonu lay nangulee Yérim Seck ni deful dara wala dara wóoruma si, ndax fekkuma ci kenn ci kaw jigéen. Sama yoon xaw ma ci dara. Mais li ñu boole muy Sénégal ci xam-xam ak ci doxal ak ci géopolitique, politique stratégique ni politique yi doxee ak yooyu, ku nekk sa discours déggu naa, ku nekk sa taxawaay gis naa Yérim Seck moo ci gën a pertinent Sonko, gis naa ko.
Bu leen seetaan. Mais man bu ma seetaanee mu ñëwee naa wax lu ñu wax.
Waaw.
Waaw, parce que man du ma fay connexion, comprendre nga? D'accord. Léegi ñoom bu ñu toogee di wax, seen bopp la ñuy waye del. Sénégalais yi juumuñu, Sénégalais yi liggéeyuñu leen, Sénégalais yi yóbbuñu seen ndox ma ca Lac de Guiers jox leen ñu naan. Sénégalais demuñu ci sëriñ tënk leen ne leen kii ngeen di faral. Sénégalais yi ñoo xool le président Ousmane Sonko njiita Pastef, xool le président Bassirou Diomaye Faye mi nekk président de la République, nañ yéen a ñu doy.
Ba yaa ñu doy.
Xanaa loolu ku juum Sax benn juuma ngoo, waaye yemoo ci loolu de. Ñi juum ñoom ñoo demaat leen naam dañoo juum, waaye yéen ñu doy jox nañ leen majorité à l'Assemblée nationale. Boobu Ñoo juumaat.
Ñoo juumaat.
Ñoom ñoo juumaat ba léegi. Ñoom saa bu ñu waxee ngeen wax ñoom safuñu. Kenn mooy wax ñu déglu ko. Mooy ñi ñu fi teg.
Ñi ñuy juumee de neex na.
Xanaa boobu juum moo neex.
Ñoo juumaat, ñu laaj 150 milliards, ñu jox leen 405 ak
Ñi juum. Ñi juum ñoom ñoo wax fii barki Dembo Ndiaye, li ngeen doon laajte ci xaalis dafa tuuti, ñun yëguñu ko woon, bu ngeen di laajaat ngeen wax ñu lebal leen. Ñi juum ñoom ñoo ne monsieur le ministre de la justice, liggéey bi dafa yéex, ñun ñu juum teg leen fi, ñun ñoo bëgg ñi sàcc xaalis bi ngeen gaaw jàppal ñeen ñu ko. Ñi juum ñoo ko wax ba léegi. Kon tey ñi juum ñoo am ndam. Ñi juumul ñoom ñooñu ñi ñuy jàpp ci ñoom lay jóge. Ñi ñu àndaloon ñoom lañuy jàpp. Juróom ministre yi nga xam ne bokk nañu ci ñoom la ñu nekkoon, ñoom ñi juumul. Ñoom ñoo nar a ñëw bokk ci ñi juum. Ñi juum di leen àtte, ñi juum taxaw di leen seetaan, ñi juum di leen bind ak di leen wax. Léegi ku juum?
Kon ma juum tëj émission bi wala?
Mën nga juumaale tëjaale ñu ñibbiwaale.
Ma juum
ndax dañoo juum ba ñëw émission tey te ñu woon ñëw.
Ñoo juum yeewu toog fii émission. Def point Covid.
Ousmane, arrêté émission ajuma yi. Li ma la wax xam naa ko, xale yi ajuma dañuy naqar deret. Arrêté leen lii.
Taana xale yi ñu fi toog yëpp dañuy laajte
rek. Wax ne mi ngi fi existé ba léegi muy Oser rêver.
Oser. Oser l'avenir.
Merci beaucoup. Ñoom Oser rêver la ñu def. Ñoom ñii ñoom ñoo juum.
Ñu mayaale pub expresso.
Waaw kañ, jërëjëf. Ñu mayaale leen ko, mais ji nga ñii. Xam nga dañ la koy wax ne boo tëddee di saw, balaa kenn di tooy yaa njëkk tooy. Ñoom loolu moo leen dal, ñoom ñooñu. Ñi luñ fi deful njuumte kañ. Pourtant nag ñoom bu ñu wax ci wax benn sens ci juum, xam nga juum gi fan la? Ñun ñoo juumoon. Da ngeen a juum ak da ngeen a juumoon bokkul. Ñun ñoo juumoon, foog ni ñoom ñu baax lañu, ñu jox leen réew mi.
Juum nga conjugué au passé.
Au passé.
D'accord.
Mais présent bi ñii fi ne dañoo sauvé ba sauvé waaye leen ñoom, ndax ñi ngi woon ci erreur boo xam ne ñii lañ ko doon tàllal, ni ko rattaxaale, di ko rattax di dem, di rattax di dem, di rattax di dem ba ne mbals.
Ñu doon utiliser huile j'adore.
Wallaahi.
Mais tey
ñii ñoo juumoon parce que ñoo foogoon ne Macky Sall la muy wone ca kanamam noonu la mel, fekk melul noonu, te ñàkk mel noonu tey moo waral lii.
Moom lañ doon sangoo.
Mami, un peu de sérieux, s'il te plaît.
Ah Mami, mami, waaw, léegi yow reetaan mais fay sa micro. Merci beaucoup. Aïcha, tu peux poursuivre.
Nabou, xam nga li jot a xew. Yow tey ñii bu ñu toogee sax, ñi nga xam ne am nañu ay doom yu faatu, waxuma sax rapport Covid bi, am nañu ay doom yu faatu, bu ñu seetaanee ñii lan la ñu war a wax? Ñi nga xam ne dañ leen doon matte ci mbedd mi, bu ñu seetaanee ñii toogoon def seen yu ñuul démb, lan la ñu war a wax?
Fas la guy faj néew kattan ba mu wér pëlëng. Yëkkati kaamil jox ko maamam Serigne Sidi Muxtaar, mu yëkkati fas gi jox ko, xamal ko ni fas gi dina faj néew kattan. Serigne Saliou Mbacke, sëtuk Serigne Sidi Muxtaar bi, loo ñuy wax tey ci fasu néew kattan?
Waaw, fas gi képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala dogal na ne yaa ngi Sénégal, xam nga lan mooy njariñal fas gi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nooy. Képp koo xam ne boo dee jot rek soxna gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan, boo takkee fas gi tàggoog moom. Li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbalee ba si tànk yu metti, muy rein, muy lépp lu mën doon rek, boo takkee fas gi boo tàggoog moom. Fas gi nag la ma ko yàgg a waxee, ñett ñoo xam ne bokk nañ bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la, képp koo xam ne jëflante nañ, incha allahu rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan. Jërëjëf.
Ndonoy maam yi la, ndax Serigne Sidi Muxtaar moo ko yëkkati teg ko ci loxoom sëtam bu tedd bi di Serigne Saliou Mbacke. Lu ñu garanti, lu ñu assuré lay doon, te assurance ak garanti yaakaar naa moo gën leneen lu dul loolu. Jërëjëf Mbacke Balla Aïssa.
Waa sama gars yi, balaa may ñëw ci Karim nag, damay remercier ki nga xamante ne moom moo di Ngone Saliou. Ngone Saliou dafa nekk personne boo xamante ne ñun ak ñoom dañuy ànd ak moom ba keroog ñuy gis résultat bi nga xamante ne moom la Sénégal dëtma la. Résultat boo xamante ne waxuma la Sénégal, waxuma la Afrique sax, waaye àdduna bi yëpp danañ gis liggéey bi nga xamante ne moo am Sénégal. Te liggéey bi nag, bés bu sottee, incha allahu rabbi, dinañ ci seppi ñi nga xamante ne ñoom ba peuple bi taxawee, taxaw nañ seen côté, tàllal seen loxo ba àdduna bi yëpp xam ne ñii ci la ñu bokkoon. Kon maa ngi koy remercier moom ak ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi mënee combat boobu, ba ci jigéen ñi nga xamante ne day ànd ak ñoom chaque jour, ñu ngi seen ginnaaw di leen dooleel. Mais ma ñëw ci kii nga xamante ne moom moo soppeeku, soppeeku boo xamante ne am na ñu mu bett, am na ñu mu bettul. C'est-à-dire moom ay waxi démbam ak ay waxi tayam bokkul. Te moom mu ngi toog ci plateau yi di xas ñi nga xamante ne ñoo fi nekk tey, naan li ñuy wax du am. Te moom ay waxu démbam ak ay waxu tayam kenn mënu koo comprendre. Moom démb mu ne dafa àndoon di xeex Ousmane Sonko, di ko xeexal.
Kon moom ba mu koy xeexal, mu ne dafa gis lu ko bett. Kon moom ba mu koy xeexal dafa amoon yaakaar, c'est-à-dire que maanaam moom dafa amoon niveau bi mu jàppoon ne moom moo am. Comme moom niveau boobu noonu, c'est-à-dire daal Ousmane Sonko maam daf ko manipuler woon. Comme moom doye dina ak xam-xam bi muy jaay ak intellectuel bi muy jaay, doye dina ba topp ci combat boo xamante ni maîtriser wul combat bi. Kon moom ndax war nañ ko toppaat? Kon moom ndax war naa wax lu ñuy déglu? Ponkal mu toll ne moom ñu koy manipuler, tey mu ñëwaat naan day joxe leçon. Ñam doon xas démb lay tagg tey. Ndax lan? Mook ñoom ñoo bokk position. Du dara lu dul maak yow, maak yéen, yéen a bokk position. Yéen a bokk position, da ngeen opposé wu. Dama ñëw pour opposé wu. Di wax nag ay waxu dof. Saa yu waxee nga ne kii da ngay dem sax ba nga naan kii est-ce que am na xam-xam? Mais dañ koy tontu ci xam-xam. Du ñu ñëw di ko di maanaam di ko topp ci niveau bi nga xamante ne moom lay waxee. Li ñu koy njëkk a wax mooy Karim, yow xeexloo woo benn Sénégalais, amul benn Sénégalais bu jug di xeex ñu ne yow yaa tax muy xeex. Importance bi nga jox sa bopp, da nga war a bàyyi ba ñu jox la ko. Sonko joxul importance boppam, Sénégalais yi ñoo ko jox importance. Bassirou Diomaye Faye joxul importance boppam, Sénégalais yi ñoo ko jox importance. Ousmane Sonko dafa ñëw ci société bi di am lu muy xeex. Li muy xeex, loolu la marchand ambulant bi doon xeex, loolu la borom boutique bi doon xeex. Mais fi Ousmane mun a yegg ci loxoom ak ci kàddoom, ñoom mënuñu faa yegg. Ñu jël seen lépp wekk ko pour mu yóbbaale leen. Loolu mooy la réalité du Sénégal. Yow xamoo looy xeex, xamoo fooy taxaw. Koo xas démb, bu subaa maam nga tagg ko tey. Doo toog ci débat yi ba mu mënee benn débat économique. Économie, yow amoo dara looy wax ci niveau international. Li xew bitim réew doo ko souligner Sénégalais yi, importance bi doo ko souligner Sénégalais yi. Mënoo toog ci plateau ba wax ñu ne Karim wax na xam-xam boo xamante ne bu ci gouvernement bi jaaree développé Sénégal. Ay xaste ngay wax, ay di wax wax yoo xamante ne di jël nit yi nga xamante ne tekkiwuñ dara ci Sénégal, di leen jéem a may valeur. Waaye nag booy teral ku Yàlla teralul, da ngay sonal sa bopp rek. Te Serigne Touba Xaadimu Rasuul dafa am lu mu waxoon. Nee na bu la àdduna bi yëpp di xeex te Yàlla bëggul nga daanu, doo mës a daanu. Mais nee na bu la àdduna bi yëpp bëgg a yëkkati te Yàlla namul nga yëkkatiku, doo mës a yëkkatiku. Karim, gëm Yàlla dafa bokk ci ngay nangu ay dogalam. Waaye gëm naa Yàlla te nangu woon ndogalu Yàlla, loolu du gëm Yàlla. Te mbindeef mënu koo boole ci gëm Yàlla. Te yow loolu moo la dal. Ousmane Sonko moom nga mënul xool li ko Yàlla may. Bu fekkente ne da nga jàpp ne da ngeen doon xeex démb, moom reconnaître la tey, loolu yéen ñaar la, mais bul ci boole Sénégal. Jaa ngeen jëf gaay.